Man baxila nag mooy koo xam ne lim yor moom képp kot dong. Sunu borom nee na xëy yi loolu la. Man aataa fa muy mujj mooy fasanu yassiruhu lil yusra. Man baxila fi muy mujj mooy fasanu yassiruhu lil usra. Jeex na. Waaw, man aata koo xam ne kii bu Yàlla soxlaa ci alalam ji mu jox ko ko. Fan yi nu toll nag penc mi daa soxla waa penc mi ñi tane nit ñi génne seen alal yi. Boo njëkkee woon jumaa ji ci Tiwaawan te ñu songu liggéey bi, liggéey bi war a nekk 18 weer, liñ soxla ci jumtukaay xaalis di ko wut. Dama ne ki jëfandikoo man ata da cay def loxoom, da cay def loxoom. Waaw, waaw, góore waa daara ji nag, ndax def giñ ciy def loxo day tekki ne daara ji kat ndekete xam nañu man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa muy mujj. Moo tax bu daara ji wootee rek gaa yi wusi leen. Sëriñ Mbàkke Sylla loolu lay wax, mu ne nit ki mën naa toog amul lum reere, waaye mu woote rek daara ji ñëw ba mu xam ne daara ji ñëw na. Loolu mas naa xew ci Turki, benn boroom xam-xam, benn boroom am-am seet si ko, fekk ko mu tëdd ci matelas, matelas lay fanaan, amul lal, dank yëre yi ndax amul armoire. Mu yëkkati ci milliard loo xam ne ba mu ko génnee ne ko addiya la, bu doon ko gaaw a tiit dana tiit afale. Waaw, ëpp na 52 milliards. Waaye mu ne ko baax na, teg ko fii te bu subaa nga ñëw. Mu xëy suba teel ndékki ba noppi avant ñu añ mu agsi, mu takkaat xaalis ba nam tolloon, ne ko demal, demal continent sàngam nga jaamu fa Yàlla, jaamu Yàlla sàngam ci sa xaalis bi. Loolu kon man ata foofu la jëm. Benn muy jumaa jeek ci ajoog yi mel ni moom. Tuubaa ci kanam wala Tuubaa ca kanam, góor Yàlla na dem ca kanam a kanam, moom it nun la mel. Waaye ñii nekk ci ndox mi, waame wi nangu seen kër yi, rawatina ci biir Dakar, Kër Masaar ak yu mel ni ñoom. Loolu ñi ne ci biir ndox mi, ku leen jàppale bañ génn ci ndox ma ñu jël. Waaw, loolu tam man ata da koy def. Waaye léeg-léeg nit day xool ci seytaane mooy wax ñi ci ndox mi ñëpp mënoo leen a génne. Wax na dëgg de, waaye jubluwu ci wax ju baax nag. Ñi ci ndox mi ñëpp mënoo leen a génne, ne la jumaa yi nekk Sénégal yëpp mënoo leen a defar. Waaw, jumaa yi nekk Sénégal yëpp mënoo leen a defar, ñi ci ndox mi ñëpp mënoo leen a génne. Maanaam loolu la seytaane def ba découragé la, ba nga xam ne yow moom fu ñu wooteeti ci lu mel noonu, chiffre d'affaires ki calcul moo lay tee def ni ñëpp. Waaw, moo lay tee def ni ñëpp. Kon loolooy man aata. Kon na ñëpp fexe ba man aata wa saddaqa bil husna, ndax ñu am fasan yassiruhu lil yusra. Lu am solo la. Beneen bi man baxi la. Man baxi la mooy koo xam ne lim am yéenewu ci bokkam, yéenewu ci réewam, waxuma laa jàmbur. Moom la Alquran di wax ci suratul maun. Waaw, fa dalika lazi yad'u al yatim wala yaxudu ala taamil miskin. Mbokk yi, saar waa ngi jàngale ñii xëy ñaata lañ? Ñaar lañ, man ata ak man baxila. Waaye man ata ak man baxila ñépp nag, Bu fin de match si jotee, kenn mënta tee arbitre soufflé. Waaw, bu fin de match si jotee, waaw, match bi tabarkàlla ñu mëne la 3-0, nga ne ci buntu camp yi di door muy génn. Gis nga 90 minutes yi, buñ ci tegee temps yi biñ ciy teg noonu, arbitre kenn mënta tee mu soufflé. Sunu dund gi laa bëgg a wax. Bu dund gi jeexee, wa maa yuxni anhu maaluhu isa taradda. Allahu akbar. Bu dund gi jeexee, kenn mënta tee arbitre soufflé, mooy malakul mawti. Fin de match. Fin de match. Nga jóge fii, li nga doon dajale, doon ko kopp koppal, oto bi nga yoroon, terrain yi nga amoon, villa yi nga amoon, karole ci kaw ba ci suuf, lépp, sa lal bi nga xam ne duubul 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 lii la woon. Waaw, sa néeg beeg seetu yi la wër lépp. Allahu akbar, lépp nga bàyyi ko fa dem sàngoo menn mbalaan ilal xabri, ilal xabri, sàngoo menn mbalaan rek, foo jëm? Ilal xabri, minal xusuuri ilal xabri. Jamono yee danoo yóbbu ndeysaan benn néew bu jigéen, soxna Atte Jéey la tuddoon, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, maamam moo nu jàngal alxuraan. Nu yóbbu ko di ko denc. Bi nu dencee ba noppi bay raxasu, ñu ne ma joxel ñaan. Mu bëgg sànni ñaari baat door a joxe ñaan. Benn étage a ngi sama kanam. Ma ne mbokk yi, gis ngeen étage bii, ki ci dëkk foofu lay jóge ñëw tëdd si fii. Ndekete noonu la amee. Jenn waay jël kàddu gi ne ma giñ naa ci Yàlla, semaine bii nu jóge la borom étage bi moo tëdd nii. Ma ne mu ngoog, li Serigne Cheikh naan lu amul seede baaxul. Moo tax man ataak man baxi la, ku ci nekk war naa góorgóorlu ba nga xam ne wa maa yuxni anhu maaluhu isaa taradda, bu ñëwee mu xam nu muy def. Waaw, looloo ngi ñëw de, looloo ngi ñëw de. Te nag bari la ba doo dem amut. Déedéet, bari la ba doo dem amut. Te nuñ mën a tudde sa dem gi rek, dangaa dem. Ah, dangaa dem. Mu ne kon bàyyi leen xel, bàyyi leen xel ci li nga xam ne mooy ñëw ci kanam. Lan mooy ñëw ci kanam? Dafa am barab boo xam ne moo tudd naaran talazza. Naaran talazza, al ashqa moo fa jëm, waaye al atqa day mucc. Te ñaari baat yépp la saar wi jëfandikoo fii. Waaw, mu ngoog, fa andartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa. Allahu akbar. Al ashqa ñoo jëm ca naaran talazza, waaye wa yatajannabuha al atqa. Ndeysaan, ñaari baat yi nag bokkuñu, ñoo bokk tëggin nag, al ashqa ak al atqa. Kan mooy al atqa? Allazi yuti maalahu yatazakka, mooy ki nga xam ne lum am ci alal, bu domp ca jotee mu domp ca def fa mu war a def, bu at mi jeexee mu wàññi lim am, génne ko 2,5%. Liste ba Yàlla joxe mu jox leen ko, bu ko xamut mu teg ko ci loxoy ñoo xam ne ñooña xam nañ ko, dañ ko teg seen loxo, jàmm ne ñooy. Wa yatajannabuha al atqa alladi yuti maalahu yatazakka. Mbokk yi ci Yàlla, Yàlla na jàmm Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Sunu Borom subhanahu wa taala jeexal saar wu am solo wi, te ñu tënk ko ci, ndax ci temps bi lañ ko bëgg a yemale képp. Mu ne wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Waaw. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Luy loolu nee na am ni ku muy bëgg a nettali, du tudd aw turam, du tudd turu baayam, du tudd turu yaayam, du joxe date de naissance am, du tudd soxnaam, déedéet. Day wax jëf ji rek, ndax Yàlla feeyi daf koo gënal nooy. Bu waxee feeyi nag, ña ca pénc ma ñoom daañ xam ne fee yii diw la. Te nag duñ dab dabaatal alxuraan jël tur woowa def fa, ndax bu fa tur wa nekkee ñun duñu am sens. Bu fa tur wa nekkul nag, ku def ni waa ji remplir nga sa dossier. Lu rek la. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Yàlla mu ne daa am koo xam ne dafa am lum def te fay def def taxul mu def ko. Moom daa gis lu normalut mu normaliser ko. Moo tax ñuy xëy ci ndox mi waame wi ci dëkk bi di jéem a génn nit ñi, di sol seen dàll di leen seeti, di ci def seeni am-am. Loolu ñuy def lu rëy la ci borom bi subhaanahu wa taala. Ñi fekk ñu woote jumaa mbaa ñu woote defar, nga fab sa yëf def ca, mbaa nga sol saw dàll bokk ci mutawi'una yi def ca. Waaw, yooyu def def yooyu la Yàlla wax fii ne wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kii li tax mu def defam def defam def defam bii du day fay luñ ko defal, ndax kim ko defal jotagut a xam aw turam, te laaju ko aw turam, laaju ko adresse am, laaju ko fu mu jëm ak nu mu tudd. Déedéet, dafa fekk ñuy def ci moom lu normalut, mu normaliser ko. Gis nga bu nu Yàlla baaxe woon ban àgg ci niveau boobu, nu yëg ne réew mi nun ñépp a ko bokk. Foo rombe kuy def lu dul noona, nga mën a téye ca loxo ba, téye ca. Mënoo ko, mën nga caa wax, wax ca. Mënoo ko, métit lu ko, te bu amee ñu jóg bëgg koo dindi, nga ànd ak ñoom dindi ko. Loolu moo baax cim réew. Waaw, citoyen nun lay def bu fekkee xam na lan mooy citoyenneté. Waaw, almuwaatana wala almuwaatinu saalih, nun lay def. Liñ bokk ñun ñëpp, boo gisee ku ca bëgg a nekk, nga ne ko du noonu. Kon wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, mu ne kii jëf-jëfam ji du daa am ku ko jëfal mu koy fay. Déedéet. Lu tax muy jëf? Illa ibtixaa wajhi rabbihil a'la. Allahu akbar. Illa ibtixaa wajhi rabbihil a'la. Yàlla rekk a tax muy def, ndax doomu aadama munta fay doomu aadama. Xëyum nit, nit mënu koo fay. Déedéet. Moo tax bi ñu tubaab bi gëmloo soldu lanu dugal ci giraawaal yi. Bi ñu tubaab bi gëmloo soldu, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy nee na Al Maktoum, boobu la ñu dugal ci giraawaal yi. Nga jàpp ne bu solde bi ñëwut kër gi duñ lekk, bu solde bi ñëwut courant bi nangam. Hadj Abdul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu mu ne gàtt wërsëg mi ngi yem ci xam bu weer deexee ñaata ngay am. Lay wax na dëgg, gàtt wërsëg mi ngi yem ci xam bu weer deexee ñaata ngay am. Kooku wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtixaa wajhi rabbil ala. Penc mi daal di xam ne wax ji alquran wax am na ko ko moom. Ñu ne ko ko moom, ñu ne mooy ki fekkoon Bilaal ñu tëral ko ci naaj wi mu jaaxaan, naaju Makka ak tàngaay wa, te naan ko weddil Yàlla, Mbaa doo jóg fi nga tëdd. Weddil Muhammad mbaa doo jóg fi nga tëdd. Mu naan ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Ndeysaan, mu tax keroog ba gaa yi xeex Badar ba ahadun ahad ja jib, ba ko Umayya mi moomoon Bilal déggee la tàggoog sagoom, tension ba monte neexal rey. Bilal fekk ko fa rek jekkili ko ndeysaan. Abubakar Sadiq bi muy defal lii Bilal, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, amul lu ko Bilal defal. Te ker ba mu ko defee daf ko woon ginnaaw, ca jàkka ja lañ daje ñoom ñaar, ku ci nekk xool sa moroom, laay ji fekk leen fa. Waaye mbokk yi mu jeexal ci ne wala sawfa yarda, loolu rekk a jërëjëf nag. Wala sawfa yarda, luy loolu? Mu ne ki jëf-jëf ji bis bu ko ay mbokkam dencee, wala sawfa yarda, keroog lay bëgg. Mbokk yi, ngeen xoolee seen montre ak seen fi nga xam ne fi la ñu war a dalal sunu gan gi nga xam ne mooy indi sunu laaj yi tey, Abdul Xaadir Kulibali. Ci kanam tuuti ñu ànd ak moom incha.